Assemblée nationale ñëw fii fekk ziar si Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ginnaaw bi mu ñëw ci Cheikh Mouhamadoul Bachir. Yan kàddu nga mën a yëkkati tey?
Waaye li may yëkkati, El Malick Ndiaye day mbokkum sëriñ bi Jolof Mbakke Bari la sëñ bi jóge woon dem ci géej gi ba tax magal gi am. Mu ñëw nag ànd ak doomi Touba, sëriñ Cheikh Thioro Mbakke. Moo ko sëñ bi ñu ngi ci biir, ñu ngi tëju di waxtaan, jóge ci Cheikh Amadou Mountakha, tàllal ay loxoom, ñaanal président de la République Diomaye Faye, waaye ñaanal nag premier ministre Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, Touba dañ ko bëgg, mu bëgg leen, jox Touba war ma. Ousmane Sonko bu ñëw Touba rek, Touba riir. Ah, attention, bu fi ñëw mu riir. Te man ku defal Serigne Touba fekk ma fi ma wax la ko, man duma kenn, Serigne Touba laa. Ëllëg jàmm la président Amadou Ba di ñëw, ci laa ko teeru. Géwél dina am péete waaye du far. Waaye lii ma gis Serigne Cheikh Thioro songu mbënn mi def ko ci ak Ousmane Sonko jaar ci université bi dem Mbàkke Bari, dëkk bi di riir, bi fi Ousmane Sonko ñëwee la am.
Ren am na lu exceptionnel ci màggal gi, def nañ ko patrimoine national, te Yàlla mi ngi ko jaarale ci loxo président Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko.
Waaw, nu wax naa ko président Diomaye bi mu yegsee, nee naa ko màggal gi nag def nga ci aw feem, yéen a tax mu nekk patrimoine. Ñu yëkkati ko teg ko ci loxol Xaadim Ngom moom Serigne Cheikh Béthio Thioune. Ñu war a dem UNESCO. UNESCO lañ ko war a defee ba kayit yëpp sotti. Ku aaye war sa moomee. Ousmane Sonko taxaw ci, waaye Serigne Cheikh Thioro Mbacké taxaw ci, waaye Cheikh Amadou Mountakha mooy Serigne Touba. Serigne Touba lu mu bëgg mu am. Da ngay xool fii autoroute Ila Touba bi ngeen ñëw ni ko fi Macky Sall defee, xool Ablaye Wade mi ko jiitu woon li mu fi def, xool hôpital Cheikhul Khadim ni ko président Macky Sall defee, ba ni tukki ku ñëw Touba gis jëfi Macky Sall. Mais Ousmane Sonko nag, yoon wi mu jaar ak fee mu dem Turquie ak na ko buur bi def mu ànd ak moom julli ajjuma la mu fa jëlee, Yàlla na jig Sénégal. Ousmane daal jox na Touba wor ma, jox na Touba wor ma, jox nañ ko ko. Bi mu dikkeet maslante nag man ku ñëw Touba te maslaa woon teeg man ma romb la. Waaw, bi ma Yàlla bind sëñ Touba tax ku dul sëriñ Touba mënoo ci man ñaari dërëm tant que yoonu murit gi dox may wax sëriñ bi rek. Ousmane nag jox na ma sama cër.
Cheikh Amadou Bassir yëkkati woon ay kàddu, mu mel ni am na ñoo xam ne jàpp na ne sabotage bëggoon nañ ko ci màggalug sëñ Bamba gi.
Mais mënuñu ko. Sëñ Munta loolu ku ko def sëñ Touba ngay bëreel baari semaine. Ku ko def sëñ Bamba fët la. Sëñ Bamba kombaam du mag si niil, kenn mënu koo yàq. Waaye xanaa dégg nga li mu wax léegi, yéen ñi fi toog seet leen ñi fi nekkoon te man lu baax tey jëf lu baax ngeen boole la ci. Xam nga kon sëñ bi dafa bëgg jàmm. Nañu àndoo bokk ndey ak baay, xeex a xuloo fa ma jaaroon ca dialogue ba. Dégg nga ni fi sëñ bi jaaree, bu leen fàttaliku loolu laa waxoon ca dialogue ba, bu leen fàttaliku ni Jomaay ñaanal nañ la grâce ba tey, te Yàlla jox la big bi ngay grâce. Nañu tàllal nit ñi loxo ànd ak ñoom liggéey. Ku mel ne président Amadou Ba, ku mel ne Idrissa Seck, ku mel ne Khalifa Sall, mais tubaarkal mag ñooñu ci réew mi, ku ci waxtaan ak ñoom boole leen ci réew mi dox. Man nag Mansour Mbaye communicateur lañu, géwalu tarixa lañu, tant que suñu tarixa nga dox nuy wax, nun jàmm rek lañuy wax ci réew mi, duñu contre nag état.
Yëg-yëg bi nga am ci màggal gi?
Mais musuma ko yëg. Serigne Touba amul tànk ginnaaw yuy kanam lam ba mu roofee tànkam ca déggalu ngelamu la bi loxo mu teg ko ci sëñ Modou Moussa bii mu teg ko ci sëñ Fallou. Dénk naa leen Yàllaa yonte beeg seen Baye Thierno, dem Ndar, jóge Ndar ñëw Ndakaaru, jóge Ndakaaru dem Mayomba, Grand Bassam, Gara Gara, Dahomey, Port Santi la sëñ Bamba am ndam. Ba pare nag ni kaay leen sant le ma Yàlla, li ko tàmbalee ci ginaar ba ci gileem. Xoolal tubaarkalla sëñ Saliou Thioune mu Cheikh Béthio, xoolal nag yi mu def, xoolal sëñ Daouda Seck moom sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké ci yoonu Mbacké wi booy dem, Daouda Seck mu sëñ Saliou Mbacké, borom ngot, borom njàppandal, borom xabaan, borom njurul, borom ndookaa. Mais taalibe yaa ngi xoolal Cheikh Amar, xoolal Cheikh Amarum sëñ Touba Cheikh Saliou Mbacké, li Cheikh Amar jëf ci yoonu murid. Xoolal Abdoulaye Dia Soniko, kër yi mu tabax Touba, ni waa ni gan ñi ñëw leen dal. Sëñ Bamba am lépp, mu ne sul ci moom lenn lu muy déglu. Tubaarkàlla.
Ban message ngay lancé ci gan ñi nga xam ne ñi ngi ñëw?
Ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm rek. Yal na Yàlla jàmmal nit ñi ba kenn dellu benn accident lu nekk bañaam. Ku ñëw yéene nga ñëwee, yéene ji nga ñëwee, Yàlla na la ko sëñ Touba fay ba nga dellu ci jàmm. Ñëpp ñëpp laay ñaanal jàmm.
Ci màggal gi noo ko fas yéenee dundalee?
Ah, màggal ko, xam nga nag maay géwélu Sëriñ Touba. Der gii màggal gi rek laa koy takk ak màggalu sëñ Abdou Khadir. Li Sëriñ Touba def ci man, ku dul Yàlla mënoo ko. Màggalu yoor yoor bi da ngay jàkkaarloo kër Mbay Peex direct ci télévision Sen TV, lépp lu ma am ci laa koy def. Nag yaa nga fa, Gileem yaa ngi, ñëpp a ngi may jox. Am na koo xam ne kii démb oto soble la indi ak oto pomme de terre. Bachirou Diop.
Kon sa màggal
Am màggal ga neex na, oto camion pomme de terre, camion soble. Koy Bachirou Diop defar na màggal gi. Moo dëkk Kokki Guy, mooy doomi Kokki Guy.
Président Diomaye jàpp na ci màggal.
Gisaguma ko, xam naa dana ci jàpp, gisaguma ko. Sëriñ bi jàpp na ci, El Malick Ndiaye jàpp na ci.
El Malick dugal na.
El Malick, ñoom ñëpp, man ñëpp daañu ma yónnee. Diomaye xëy na moom it dana yónnee. Ku yónnee màggal gi dem, ku yónneewul màggal gi dem, sëñ Bamba ma yor.
Voilà, kon mi ngi noonu Abdoulaye Mbaye Pekh, je pense que moom la ñu àndaloon noonu. Je pense que di ko jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun. Xam naa ne du ñàkk rek kilifa yaa ngi noonu, donc ak ay délégation di xaarandi ki nga xam ne moom moo di Cheikh Mouhamadou Bachir Ibnu Serigne Abdoul Khadir. Jamono ji mu ngi ci biir ak ki nga xam ne moom mooy njiital Assemblée nationale di El Hadji El Malick Ndiaye, mu ngi ci biir ànd ak délégation bu takku, ay député yu takku bokk ci li nga xam ne moom moo di délégation bi. Voilà, kon mi ngi noonu, kilifa yi ñu takku ñu ngi noonu di xaarandi Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbacké Ibnu Serigne Abdou Khadir Mbacké. Ndax boobaak léegi délégation yi ñu baree bari ñëw nañu ci dëkk bii nga xam ne moom moo di Touba. Niki démb nag nemmeeku nañ ndox mu bari wàcc si ci dëkk bii di Touba, waaye lu ci baree bari jamono ji ci ay gox yoo xam ne amoon na ndox mu bari, ndox mi jot naa wàññeeku. État bi tamit amal nañ ci rôle bu am solo ngir lépp rek màggalu Serigne Ahmadou Cheikh Ahmadou Bamba bi daal di ñoŋ. Aywa Baye ñëwal nii, Baye Djili Gaye, Baye Djili ñëwal nii. Baye Djili, yaa ngi en direct Sans Limites, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di am mbégte ak contentement, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di rafetlu lii ngeen xamante ni si moo waral ñu fi dajaloo.
Nga présenté wu rek.
Baye Djili Gaye moo yor responsable de la massification Pastef Touba, chargé de mission Assemblée nationale. Di am mbégte ak contentement lool, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool ànd ak wér. Bis bi nga xamante ni képp kuy murit sa xel yi mi ngi ci Touba, ndax bis bi ci la Serigne Touba waxe woon waxam ju màgg ja: sababu xaybati anna Allaha arada an anala minhu jaa wa an akuna saafihan li xaw mi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Dara waralul sama xëy bisu gaaw Mbakke Baari ngir liggéeyal njool Màkka sallallahu taala alayhi wa sallam ak rammu jaam ñi ëllëg. Kon loolu bu amee ñu agsi ci, amuñu lu may mbégte ak waaj ba jekk fas yéene koo dundal ni ko Serigne Touba bëggee. Di am mbégte lool ak contentement ci waa réew mépp, di ñaanal président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, suñu borom may ko kattan, ndax ku ne xam na ni mu taxawee ci dëkk bi ak ni mu taxawee. Di ñaanal premier ministre Ousmane Sonko, ndax semaine bii passé la fi ñëw def taxawaay bu mat sëkk ci dëkk bi. Ñun ñii mu bàyyi ci dëkk bi, dénk ñu taxawaay lépp luy bëgg-bëgg Touba, ñu di ko mën a piloté ni nga xamante ni noonu la ko waa Touba bëggee, ndax askanu Touba dañ koo doomoo. Di gërëm nag président Assemblée nationale El Malick Ndiaye, di am mbégte ci moom ak contentement bu yaatu, ndax dañoo def confiance bu rëy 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 rëy, def ñu en tant que chargé de mission ci wetam, muy loo xamante ni si lu ñu neex la, ndax yàgg nañoo ànd, waaye nag suñ borom lépp loo xamante ni si dogal na ko rek, ala kulli haal dara mënut a am, dara mënul teewal loolu am. Kon daal ñi ngi am mbégte ak contentement ci Sans Limite. Yéen seen taxawaay rafet na lool, dañ leen di suivre guddi ak bëccëg.